Soxna si.
Maaleykum salaam.
Waaw, yow ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, yow dañ la bëggoon a laaj lan nga ci Baydi Seye, ñu bëggoon tamit nga def benn témoignage ak waa IRA TV quoi.
Dëgg la. Baydi sama jabar, sama jëkkëru mag la. Sama mag lay sëyal. Man ak soxnaam ñoo bokk ndey ak baay. Waaw. Moom lay sëyal, muy Ajaratu Marème Diop. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay.
Léegi nga bëggoon comme ci journée bi nga xamante ne muy ñaan gi. Ma bëggoon tamit noo ko gisee ak nan lañ ci taxawee.
Waaw, ñaan bi rafet na. Lépp def nañ ko. Dafa fekk ni suñu borom lu mu def rek moom moo gën. Waaw, lu mu def moom moo gën, ndax suñu borom kenn du xëccoog moom. Waaw, kenn du xëccoog moom, lu mu def rek noonu la. Kon ñun dañuy nangu ndogalu suñu borom la ñuy nangu, ndax xajoon na fi. Waaw, ku fi xajoon la nag, mais nag sant Yàlla rek.
Boo seetee moom Dimbale dafa bëri trop.
Sant la rek. Waaw, loolu moom suñuy Waaw, loolu moom suñuy toog di ko wax sax kon duñ fi jóge.
Moo tax boo koy wax du jeex.
Waaw, parce que Baydi kenn mënul wax si moom, kenn mënul wax si moom, parce que loo wax si moom doyul. Kenn mënul wax si moom, dañuy jéem rek, mais kenn mënul wax si moom, parce que def na fi loo xamante ni nit mënu ko, mun naa leen nit mënu ko. Nit bu suñu boroom indi woon ñu rek jox ñu ko, mu def lu mu war a def rek temaat. Waaw.
Comme madame la maire, comme gisoo ni mu taxawee ci bis bi.
Waaw, kooku moom.
Loolu loo ciy wax?
Waaw, kooku moom su may wax si moom sax tamit du ma fi jóge, te day du ma mun a wax si moom ndax bokk giñ bokk. Jàmbaar la, gor la, du daw mukk, fu mu mettee dafay taxaw. Waaw, jàppale ñu ñun ñëpp, jooyu ñu dara. Waaw, dara lañ jooyul. Waaw, doon gor di def te du wax. Waaw.
Waaw, njaboot gi mu fi bàyyi nag loo ciy wax?
Waaw, njaboot gi sant Yàlla rek, dañuy sant rek, ndax njaboot gi tamit.
Waaw, xol sa xol dafa tooy daal.
Sant Yàlla rek.
Comme ni nga ko waxee rek.
Waaw, parce que ñoom ñëpp yar nañ leen. Xam nañ tamit fu ñuy teg seen tànk. Waaw, Baydi dafa yor njaboot, dafa yar njabootam. Xam nañ ku ci nekk fi ngay teg sa tànk. Waaw, si kawam Yàlla malaaka yërmande teeru ko ci barke Cheikh Fall. Voilà, loolu rek laay ñaan. Waaw.
Jërëjëf, voilà, ñu lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Dañoo ñëwoon si ñaan gi, ñëw ci kër Baydi Seye, ñëw tamit di waxtaan ak soxnaam madame la maire Adjaratou Diop. Waaw, tey dañoo ñëwoon di la laaj tamit si ay témoignages pour Baydi Seye bi nekk sa borom kër. Waaw, ñu ñëwoon di la laaj ci wàllu ñaan geeg yooyu ak li nga xamante ne def nga ko fi.
Waaw, sëñ Bara, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar ñi nga àndal ñëpp, rafetlu seen teewaay ci bis bi, ndax bis bi ku fi ñëw rek kontaan naa si yow, ndax bis bi dafa rëy si man daal, ba képp ku fi teg tànkam rek mais kontaan te sant di gërëm. Waaw, ndax bis bi bisu naqar la woon xëy na, mais fi mu nekk nii moom bisu bànneex la fi mu ne nii, kon ñu sant suñu borom.
Te gis nañ ñi nga taxawee ci jour bi, gis nañ ñi nga taxawee bis bi ak ñaan bi yëpp. Waaw, xam naa ne moom Baydi Seye moom bu tëddee day tàlli, parce que lépp li nga xamante ne doon na ko dundee, doon na ko defee, yow taxaw nga ko ci daal, te def nga lépp. Waaw, dara manqué wu. Waaw, ñaan gi moom wàccee nga kaamil, def nga lépp, dara manqué wu.
Ndeysaan, macha Allah, waaw.
Macha Allah.
Wàcc nañu juróom-ñaari kaamil. Wàcc nañ ko, ndax moom ku bëggoon alxuraan la, te mën na sax, mën na fee ëpp sax, mais ni mu demee la, ndax xaarante beeg yooyu moo tax temps bi xaw a daw ba li ñu bëggoon def ci ay kaamil sax defuñu ko, mais bu sañoon lu ëpp loolu la ñuy def, ndax moom ku bëggoon alxuraan la. Waaw, li ñu def nag de xeeb nañ ko, ndax borom bis bi mooy defaral boppam bisam, lépp si wërsëgam la. Dafa dem, xëy na du man sax dafa dem, dafa làqu laay wax, ndax ñun man boog man maa ngi wax ak moom, mais mu may tontu. Xëy na nag jëmm ji moom du ma ko gisati, mu gisee maa ko fekkee te Yàlla na yéex, mais maa ngi koy gis, maa ngi koy dégg, ndax maa ngi wax mooy tontu, te li ma wax dama ko gëm. Waaw.
Macha Allah, kon loo koy ñaanal?
Dama ko ñaanal kay chaque jour, maa ngi koy ñaanal. Du ma ne sax cinq fois par jour, ndax cinq fois la ñuy julli par jour, mais dama koy ñaanal ëpp na cinq fois par jour, ndax heure bu sama xel demee ci moom ma ñaanal ko, te mënumaa toog benn une heure de temps bu mat ci sama xel demul ci moom.
Li ma ko ñaanal bari na bari waaye boo xam ne mun ma ko natt, te am naa yaakaar ne Yàlla dina ko nangu.
Njaboot gi mu fi bàyyi ak ñi nga xamante ne ñoom la fi bàyyi, yow loo ci wax?
Waaw, sant rek, waaw, sant rek ndax.
Ak nit ñi nga xamante ne tamit ay wëllëreem lañu, loo ci?
Waaw, macha Allah, macha Allah, ndax moom dafa jaboote woon biir, jaboote biti, ba nga xam ne tey sax ku fi yendu rek xam nga ne dafa njaboote biir, njaboote biti, te ñooñu ñëpp Yàlla def na ne te ñoom ñëpp tey fi la ñu yendu. Waaw, ay doom, ay jarbaatam, ay magam, son grand frère tey fi la yendu, sa petite sœur mi ngi ci salle bi ak ay doom fi la ñu yendu, ay jarbaatam mi ngi fi. Nga sëñ bi sant Mbàkke, jarbaatam la, moom tam fi la yendu. Xale yi ñoom ñëpp fi la ñu yendu. Sant suñu borom nag, ndax ñi ma bàyyeel jaaxaluñ ma. Fekkoon daf maa bàyyeeg njaboot goo xam ne dañ ma jaaxal, foofu lay mettiwee. Mais ñi ma bàyyeel yem nañu fañ war a yem, toog nañu fi ma doon toogloo, defal ñu def, bàyyil ñu bàyyi. Loolu nag moom Yàlla rek laa koy sante. Waaw, ndax ñi ma njaboot gi ma bàyyeel sonaluñ ma benn yoon, dégg nañ ma. Waaw, sant suñu borom. Qualité bi jëkk nag nga xam ne su nekkoon na ci moom, te su ma sañoon sama njaboot yëpp, njaboot kii, qualité boobu nekk ci sama njaboot mooy fonk doomu aadama, dimbali doomu aadama. Da nga def sa bopp nga jàppe ko sa moroom, loo am di ko bokk. Waaw, ba noppi nag nekk jullit, te nekk jullit, xam nekk jullit nekkul rek di jàpp di julli taxul ñu wax jullit. Mu nekk diw jullit la, jàpp jullit bi d'accord ci la bokk, mais dafa am yeneen yu mu war a àndal, te yooyu yëpp macha Allah mi ngi woon ci moom. Moo sañoon nag sama njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla jox ma ko, ma jox ko moom, qualité yooyu nekk si ñoom, te am naa ci yaakaar. Merci beaucoup. Je vous remercie. Merci, merci.
أمين وجهت لله كتابة شينين وخاد لي خير الخلال والفنون سألته وإنه المنان دورا بها تخلو الجنان يا من مع الأقدار والقطوبة مني تقبل البناء عتوبا.
Asalaamaaleykum. Waaw, tey ji ñi ngi ne sunu groupe bi mi ngi tudd mouvement ànd jàppale Baydi Seye. Tey nag ñi ngi ñëwoon ci ñaan gi nga xamante ne mooy Baydi Seye, monsieur le maire Baydi Seye, ànd koog sunu madame la maire, ñëw tamit couvrir ko, jàppale ko tamit si ñaan gi. Waaw, mouvement bi tamit ñi ngi ko, waaw, mouvement bi tamit yàgg nañ ko togg comme niñ ko waxee, maag sama tante, sama yaay, yàgg nañ ko topp depuis 3 ans, mais tey lañ ko ñëw yàq si pour waxtaane ko. Te waxtaane woon nañ ko ak madame la maire, mais tey de, tey jii daal lañ ko gën a fësal quoi, muy journée ñaan gi daal. Waaw, muy mouvement ànd jàppale Baydi Seye, te bëgg nañ ñëpp ñëw intégré si, ñëw jàpp ci, jàppale, soutenir madame la maire quoi. Waaw, jàppale ko ci ñaan geeg yëpp li nga xamante ne tey jii sumb nañ ko, bu weesoo tamit projet yi ñu di dëgmal yëpp, ñu jàpp si moom, ànd ak moom liggéey daal, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di julli di sant Yàlla, julli si Muhammad. Waaw, di ziar ñëpp nag, di wax liñ fi tax a daje rek nag, muy ñaan gi nga xamante ni moom la ñuy ñaanal monsieur le maire Mamadou Baydi Seye. Ñaan gi nag, tey mouvement bi nga xamante ni mooy ànd jàppale Baydi Seye, biñ koy taxawal, Baydi Seye mi ngi dund, ñu koy togg nag boobaak léegi nag ñu ngi koy doog a yàq si tey. Tey ji nga xamante ni moom lañ si yàqale, moo tax bis bii bas yi ngeen di gis nii, ànd jàppale Baydi Seye lañ ci def. Waaye fi mu toll nii, ànd jàppale monsieur le maire, madame le maire Marième Diop la, ak képp koo xamante ne rek ànd naa ak moom, ñëpp ay doomam ñoom laay ba ñoom ñëpp rek. Waaye tey jii bis bii nga xamante ne mooy bisam bii nga xam mooy première at mi njëkk ci nga xam bi mu génnee àdduna, at mii la dellusiwaat. Baydi Seye kenn amul fayam. Dañuy ñaan ñaan gi ñu ko xëyee ñaan, wàcce fi juróomi kaamin, jàng xat xat si soo ba léegi ñuy jàng, sikarkat yi di jàng, lépp lu fi jàng rek Yàlla na ko fekk fa mu tëdd su doolee Seydina Mohamed. Madame le maire mii nag muy Marième Diop, ku Ko jàpp, jàpp ku baax, jàpp ku dëggu, jàpp koo xam ne du xam bàyyi. Moom nit ñee koy bàyyi, waaye moom du xam bàyyi, te ku jàppanteeg moom doo ko bàyyi, ndax moom gor la. Te day la Baydi Seye daan def si lu baax social, la Baydi Seye daan def si ndimbal, la Baydi Seye daan def di fekk ay gox gox yoo xam ne du commune am di leen dimbali. Madame le maire mi ngi ci, ku ñëw taxaw ci wetam rek sa aajo dina faju si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Madame le maire nag, ñi ngi lay ñaanal mouvement bi nga xamante ne moom lañ taxawal di ànd jàppale la. Ñi ngi ñaan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla na ko Yàlla téye. Mairie bi nga xamante ne fa la Mamadou Baydi Seye nekkoon, ñi ngi ñaan Yàlla nan fa toog yeggale liggéeyam, ndax Mamadou Baydi Seye kat jafe na ci maire yi, maire sans audience, maire boo xam ne ban ko amee namuñu dara, ban ko ñàkket ñàkk nañ ku rëy. Ndax nag fi mu toll nii maire yëpp nag dañuy taxaw sax nag, képp koo xam barki démb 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 wax naa ko Baydi Ba, nee naa Baydi Ba da ngaa baax, ndax nag yow doom nga si Baydi Seye, jarbaat nga si Baydi Seye. Monsieur le maire Baydi Ba ku baax la. Kii nga xamee ne moo remplacé Baydi Seye it ku baax la, muy Mor War a Gueye. Ñoom ñëpp a baax, waaye nag maire bu mel ni Baydi Seye du fi am, du fi am, déedéet déedéet. Koo xam ne day yëngu social, di jàppale nit, di ñaanal nag fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee si kàttanu Yàlla. Ñun nag maire sans audience lañ ko tuddee woon. Ñi ngi ñaan nag Macky Sall, njabootu Baydi Seye gi mi ngi sa ginnaaw, fi nu Baydi bàyyi woon ñi ngi si yow rek. Aline Sall ñi ngi seen ginnaaw, ndax ñun bay ñun gor lan ciment lan benn yoon la ñuy tooy. Baydi Seye fi mu bàyyi woon teg ñu fi, ñi ngi jàpp nag te njabootu Baydi Seye ñàkk leen a téye wóorul. Aline Sall xëppil sa bët xool xam ne njabootu Baydi Seye ñi ngi sa ginnaaw. Macky Sall it laaw la cat, macha Allah, mi ngi liggéey, waaye na xoolaat njabootu Baydi Seye, woo njabootu Baydi Seye, waxtaan ak ñoom, te xam ne ku leen téye ku ne am géejawaay, ndax liggéey rek la ñuy def.